Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damay ñëwaat ci Tange Tandian. Tange, barki alxuraanu karim, bu doon deretu gor mooy daw sa yaram. Ah, yow seen bi ngay liggéeyee télé bi, da ngay lem ndey yi fii lii, ah, yàq ndey yi moteur bi, sotti asib ci décodeur yi, ah, bàyyee génn ci télé bi. Yow nga ne Sénégal la ñor, jeunesse bi nga fi nekk ñu lay fay xaalis. Lan mooy 40 millions? Lan mooy 40 millions ak kër pour ngay duul rek Ousmane Sonko dàngam? Ndeke yow li ngay duul yëpp yëpp xaalis moo tax nga di ko def. Yaay naa fekk, yaay imbécile. Tange yaa bon, Tange yow doo gor. Boo jàkkaarloog Yàlla nga koy xam. Da ngaa yaakaar ne da ngay jàkkaarloog Yàlla nekk foofu naan s'il te plaît Dieu, je demande pardon, xaalis moo taxoon 40 millions. Non non, loolu amul prononciation foofu. Xoolal ak sa diggante ak Yàlla. Yàq nga deru média yëpp. Képp kuy journaliste wala muy liggéeyee ci télé, rusloo nga ko tey Tange, rusloo nga ñëpp. Yaay imbécile, kacopa bu bon nga yow. Non, Tange mii ku bon la. Beneen bi ci topp mooy Cheikh Yérim, bu fekkente ne lii Tange di wax dëgg la, génnal nga leeral, parce que Tange nee na li muy def nii ci yow la ko gisee, nii nga def ba am say millions. Yow Cheikh Yérim, bu fekkee li Tange di wax dëgg la, rusloo nga ma de, rusloo nga Sénégal yu bëri, ndax Sénégal yu bëri lu daan xew dañ naan nan déglu Cheikh Yérim, dina ci def nangam. Sénégal yëpp la joxoon bopp di la déglu. Génnal nga setal sa der, nga leeral, leeralalal Sénégalais yi ñu mën a comprendre Cheikh Yérim. Non mais Cheikh Gunta, alalu àdduna lii da koo jar. Léegi nag leeral bi nga xamante si nii fa lay Tange Tandian di liggéeyee, ah, te daam moom ko daam. Bu fekkente ne déglu nga audio Tange yii, Tange wurta fanaan tey fi nga xamante si nii moom mooy leeral, da nga koo war a dàq. Xam nga tax nga war koo dàq? Parce que boo xamee ne sama employé day liggéey ci mar, dañ koy fay pour muy yàq deru nit ndax xaalis ak lii mu leer la nañ, da nga koo war a dàq. Lu tax doo ko dàq nag? Loolu moom mooy réponse bi. Beneen bi ci togg mooy Xalaat TV du dal mukk ci leeral. Dal na fi RTS, dal na fi Dakar ak ñëpp ba mu des leeral muy daam. Lu tax du dal ci daam? Demande la. Bu ngeen ma mënta tontu, dinaa leen wax lan moo tax Xalaat TV du dal ci leeral. Te ku ne xam na ne leeral moo génne dossier Adji Sarr, complot yeeg yëpp yi nga xam ne nii gars yi dañ koy tudd tey, leeral mooy joxe affaire yi, mooy defar affiche yi. Xalaat TV mosoo leen koo dégg mu wax ci leeral wala mu wax ci daam mi ko moom, parce que dafa am lu tax. Boo leen ma mënta tontu, man dinaa ko wax. Man dëgg rek a ma ñor. Tange imbécile nga, ku bon nga, journaliste yëpp yàq nga seen der. Tange mi taal ndeyam rek a baaxoon, lem ko ba non non non. Mais yow Tange da ngay mel nit quoi. Mais c'est honte. Cheikh Yérim, génnal nga leeral.